Yàlla mbir yaa ngay wéy di compliqué te li ni mel su continuer nii, Ndella moom mën naa ni pour mu ñibbi këram dina jafe lool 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 lool. Tamit dañ ci daal di ñëw ci anam gu gën a yaatu, ngeen topp ñu faram fàccee li ni mel. Tamit dañ ki daal di doore ci 26 décembre tey nekk dernier jour pour dépôt candidature yi. Ku ne xam ne nit ñaa ngay dem, 266 nag 266 personnes ñoo demoon jëli ji seen ay fiches de parrainage. Gis nañu déposé ni ki démb 33 lañ tolloon. Gis nañ ne nag démb ci ngoon nag tey nit ñaa ngay dem, te tey ci minuit la mbir ya war a jeex. Ci la Conseil constitutionnel di tëj buntam ne kat ku indiwul ba minuit la jàppal dootoo indeete. Nan nga jàngatee aussi situation bi ak ña nga xam ñoo déposé woon ak ñu jot a déposé seen candidature?
Waaw, di nuyuwaat bu baax a baax les sept sages du Conseil constitutionnel, di leen tatagal bu baax a baax a baax. Donc par rapport ak li nga xam ne nii moom nga wax en langage clair daal, mën nañ jàpp ni tey ci 0 heure ci la ñuy salaatu.
Voilà.
Donc képp koo xamante ne nii am nga candidature boo xam ne war nga ko dugal, délai bi
0 heure.
Jàpp nañ ne tey ci 0 heure la. Candidature nag bi nga xam ne xëy na moom moo doon def polémique et que moom la ñu bëri doon xaw a am xel ñaar ci mu dugg ak mu ñàkk a dugg ak yu demee noonu, parce que lu ne gis nañu ko depuis que démarche bu DG bi am ak démarche bu Conseil constitutionnel. Xëy na ñu ngi doon imaginer keroog maa ngi doon tooñ sax di wax ay këf fëy mën na cee am ak jàpp nañ ayib nangu nañ ay kayitam, mais peut-être mënu xëy na ku xamut mbiru justice mën na imaginer à ce que li nga xam ne xew na CDC, xew DGE, ba xew ministère de l'Intérieur, plus grave même. Donc xëy na am na Sénégalais yoo xam ne mënoon nañu xalaat ni même scénario boobu mën na xew fële ca Conseil constitutionnel, alors que loolu moom xëy na xel waru kaa mën a xalaat. Donc heureusement bi nga xamee ne ni ñoom doxin bi nga xam ne noonu la ñu war a doxee, noonu la ñu doxee, et que képp koo xam ne candidat la, mbiru dina bokk ab du bokk beneen débat la, mais recevabilité wala jot li nga xam ne nii moom moo di seen ay candidature moom mooy li war, et que def nañu ko ci képp koo xamante ni nii dem nga ba foofu daal di déposer sa ay candidature. Léegi nag dafay des ci ñoom sept sages yu baax yooyu ñu daal di def seen i jàngat, xool nag ñi nga xam ne nii ñoom ñoo war a bokk ci élection présidentielle yi, teg ko nag ci critères yi nga xam ne nii moom moo leen tënk ci code électoral ak yeneen i textes yi nga xam ne moom moo leen tënk. Donc xool ci moo xam mbirum parrainage la, moo xam mbirum par exemple mbirum nationalité, dégguma ci débat, alors que y a pas mal de gens yoo xam ne ñu ngi ci biir réew mi am ay double nationalité.
Voilà, waaw.
Te dañu wax exclusivement de nationalité sénégalaise.
Sénégalaise.
Waaw, est-ce que amul ci gars yi ñoo xamante ne am nañ yeneen nationalité?
Parce que Karim Wade, maître Moussa Diop doon na ko wax tamit ne ko double nationalité nga am.
Oui, loolu
parce que loolu ab mbir la boo xam ne maître Abdoulaye Wade moo ko dugaloon ci constitution bi. Loolu nag dem ba dab ki nga xam ne mooy doomam, mais nag gisuñu benn yoon mu doon problème ci Karim Wade.
Oui, parce que non, loolu sax suñu jafewut, parce que il suffit juste nga def lettre boo xam ne da nga koy adressé, xamatuma ban instance la ca France. Su ko defee da nga leen di bind pour renoncer ci sa candidature, si sa nationalité bu réew boobu noonu nga am beneen double nationalité. Il suffit nga def loolu rek ngir ñu daal di dindi boobu leen nationalité. Donc loolu aussi c'est un débat, te dafa bokk ci critères yi nga xam ne bokk na ci yi ñuy tànnee wala yi ñuy nangulee nit mu mën a bokk ci élection présidentielle, mbirub justice, yeneen ak yeneen, parce que à un certain moment dina am sax ñoo xamante ne xëy na am nañ ay manquements, mais c'est comme si duñ ci bàyyi xel, parce que tous les caméras sont rivées sur Ousmane Sonko et son parti. Par exemple, man mënoon naa nekk candidat boo xamante ne am naa nationalité italienne, je sais pas, mën naa nekk ci biir langue gi ba heure bii du am débat bu am autour de moi, parce que daanaka bët yëpp ci benn nit lañ ko teg et que débat bi yëpp ci benn nit lañ ko accès. Donc on ne sait jamais. Par exemple débat wu Karim, est-ce que dégg nga nit ñi débat si
par rapport woon nañ ci benn moment, mais après par la suite.
Par rapport ak ay nationalité am ak yu demee noonu. Donc loolu aussi c'est très important et que voilà, li ma gëm daal mooy Conseil constitutionnel bu baax bii fi ne ak nit ñu baax ñooñu fa ne, dinañu toog, dinañu saytu candidature bi et que képp koo xamante ne nii remplir nga critères yi ngir nekk candidat ci élection présidentielle yi, incha Allah ñu dem ci rek.
Candidat. Effectivement, te en plus moom Ousmane Sonko déposé na sans pour autant Mu jot li nga xam ni moom mooy fiche de parrainage boo xam ne ko numéroté. Et aussi sans pour autant tamit mu joxe li nga xam moom mooy attestation bi nga xam ni CDC moo ko doon jox. Ku ne xam ne mbirum Ousmane Sonko ak ci li nga xam moom mooy fiche yi, gis nañ ñu mu demee. DG waroon a jouer li nga xam ne moom mooy rôle am. Waroon a jël ay responsabilités am, jox Ousmane Sonko fiche, joxu ko ndax nee na ko carrément nekkoo ci liste électorale bi. Attestation bi aussi bi nga xam ne 30 millions yi nga xam ne déposé na ko pour candidature am. Jox nañ ko quittance, mais nanguñu ko jox attestation bi ndax nee na kat new nekkoo ci liste bi. Mu nekk ñaari mbir yoo xam ne moom Ousmane Sonko ñàkk na ko jamono ji nag. Ci lenn kese la Ousmane Sonko daal di compter, mooy compréhension sept sages yooyu la, maanaam ngir ñu comprendre xam ne que ne kat du Ousmane Sonko moo sooxe li ni mel, mais suñu ay administration ñoom ñoo defu li ni war. Kon mën nañ xaarandi sept sages yooyu nga xam ne ni ngi leen dippee mooy ñu baax ñi, ñu maanaam dawal tuuti li nga xam ne moom mooy maanaam comme am tuuti compréhension pour ci Ousmane Sonko, dawal indulgence tuuti pour mën koo bàyyi candidature mën a jàll. Mais au delà de loolu moom mën nañ wax que ni la candidature Ousmane Sonko mën nañ koo téye, mais nag compréhension donc la Ousmane Sonko da ñaan Conseil constitutionnel jamono ji.
Non, man sax bëgguma ko woowee compréhension, parce que compréhension pour man dafay dem ci beneen sens, mais mën naa damaa jàpp ni appliquer li nga xam ne moom mooy droit, noonu laa ko mën a woowee. Parce que pour man accepter candidature Ousmane Sonko ci mbir yi ni mu demee, am na loo xam ne nii pour man dafa soxlawut sax nekk expert ci droit wala am yenn njàng yu kawe ci mbirum droit. Il suffit juste ngay xalaatee xalaatin bu rafet et que nga mën a discerner, di gis mbir yi ni muy tëddee ak di ko analyser. Donc mbir mi c'est très simple. Mooy ci candidat yi nga xamante ne dañoo war a jëm ci élection présidentielle yu 2024. Balaa ñoo dem ca élection présidentielle ya, mu am kayit yu ñu war a dajale. Ku ci nekk ci ñoom war a dajale ay kayit ngir dem déposer ko ca Conseil constitutionnel. C'est comme si tey jii nii man ma waroon a dem ci bërëb ngir am lu ma fa war a wuti, loo xamante ne sama droit la en tant que citoyen. Kan moo xalaat tey jii nii su si supposons maire ba ne sunu commune Yeumbeul Nord ba la jubóo ma ak moom, ma xëy na dama jël si extrait, mu ne du ma la ko jox, teg ko fenn. Donc loolu man su ma demee saisir yeneen juridiction ya ne ca kaw sax, dinañ ñëw dal ci kaw maire bi ne ko yow ndax yow yaa moom kayit gi ba ko koy bañ a jox. Donc Ousmane Sonko yónni mandataire am comme tout. Déjà il faut que ñu mettre de côté sujet bi nga xam ne nii moom mooy mbirub nekk ci liste ak ñàkk a nekk ci liste. Loolu si c'est-à-dire réglé nañ ko ba tegee ko côté. Loolu leer na naññ, maanaam Ousmane Sonko droit bi sénégalais yi nekk électeur yépp am moom la am. Droit bi nga xamante ne moom la ñeneen ña mu bokkal liste ña déposé ca Conseil constitutionnel. Droit yee ñu am moom la am, amul benn différence. Déjà il faut que ñu taxaw ci loolu mu leer naññ. Ousmane Sonko, je sais pas ndax Bougane am na droit yëpp, bu dee am na ko, droit ya Bougane am yëpp moom la Ousmane Sonko am, droit ya Abdourahmane Diouf am yëpp moom la am, droit yi Thierno Alassane Sall am moom la am, c'est-à-dire amul benn différence. Parce que bu ñu bàyyee yooyu mu jàll, mën na ni nuance comme si que voilà moom jotoon nañ ko condamné, condamnation takk ko fenn déjà. Amul dara lu gàllu ci kaw.
Voilà.
Voilà.
Casier judiciaire am.
Waaw, vierge, amul dara. Waaw, léegi cette personne là nga xam ne c'est un citoyen sénégalais, su la neexee nga ne demoon nañ procès, demaat na procès, demaat na procès, mais gannaaw procès yooyu noonu yëpp amul dara lu gàllu ci kawam. D'accord, léegi citoyen boobu noonu kon ci mbirub justice amul dara lu ko mën a tënk ngir mu nekk candidat, donte waxoon nañu ni génne woon nañu ko ci liste électorale yi. Waaye gannaaw ba nu ko génnee, dañoo dem ci ab juge ne ko mu ngir mu xool manière bi nga xam ne nii ci lañ ko génne ci liste électorale bi. Mu xool ba noppi ne leen ni ngeen ko génnee teguwul ci yoon, dama koy dugalaat ci biir liste bi. Ñu ne déetawaay, ñu jóge fa yóbbu mbir mi Cour suprême, Cour suprême kase ko, yóbbuwaat ko tribunal bu Dakar. Ñu demaat beneen juge encore ñëw taxawaat ne leen kii kat non seulement mbiru contumace gi nga xam ne nii ci ngeen teg radiation bi, man contumace boobu si boppam amut, daal di koy génne mu nekk ordonnance. Waaye wax ci mbiru réintégration ne moom joxe na ordonnance ngir ñu réintégrer waat Ousmane Sonko ci biir liste électorale yi. Donc kon Ousmane Sonko am na droit yi ñëpp am. Léegi mu dem nag ca loo xamante ne nii maanaam yow dañu la faa teg rek ne la yow lii lañ la sant dee ko liggéey. Mi ngi mel ni nga teg Waaw, nga teg ndeyaa fii ni ko présenté ma, loolu la, looloo ko war.
Lii mooy sa responsabilité.
Mais xam nga suñ la bëggee présenté loo nga bëgg bàyyi plateau bi di bëgg a dem di gérer ji régie bijou bi, du dox. Te actuellement administration bi loolu lañ bëgg a def. Donc ñu egg ci moment boobu, benn waay boo xam ne nag muy tudd xaw ma Tanor Thiendella Fall bu toog DGE.
Xëy na Macky Sall ay kilifaam, mu toog fa mu toog, yoon wax li muy wax te yoon tënk ñun ñëpp. Macky Sall sax yoon a ko mën. D'accord, alors kooku toog fa mu toog. Mandataire Ousmane Sonko ñëw ne ko jox ma sama fiche de parrainage, bu tayee mu ne ko xëyuma tey ak bu subaa ñu ne nekku fi.
Dëgg la.
Ginnaaw suba ñu dem wut ay policiers teg ci
Di wër wër am dilatoire bu am.
Parce que premièrement, bu doon décision Sabassy Faye bi sax, au moins jamono boobu, donte li muy wax teguwut, mais doon na jéem a créer ay arguments comme quoi que Voilà, bu leen ñëw fii parce que dafa am recours boo xamante ne nii dafa am et que Parce que moment boobu ñoom jàpp amoon nañu yaakaar ne recours bi bañ ko yóbboo dañuy jaay gars yi doole.
recours. Boobu amoon na prétexte quand même.
Parce que même si sénégalais am na ñu doon xalaatee noonu, mooy justice bu Ziguinchor wala justice tribunal bu Ziguinchor, Sabassy ma fa nekk. Ah, ngeen baal ma de yéen juges yi, waaye gars yi foogoon nañ ni Ndakaaru ñi fi nekk mooy loolu. Donc heureusement ki nga xamante ne moom moo di juge.
Foogoon nañu fi
Waaw, parce que gars yi soo doon déglu discours yi, Soo doon déglu discours yi, dañ lay wax: ah, gars yi dañ koy indi Dakar jéem ko kase.
la ñuy nekk.
Parce que logique bi li gars yi jàpp mooy boo nekkee Dakar, sooy def lu li neexut état du Sénégal wala yu demee noonu, dinañ fexe wut ay pexe ngir sànni la si quelque part ci biir.
Pourtant loolu la agent judiciaire de l'État foogoon, parce que bu doon wax ne wàllum compétence, ñii amuñu ñii ñoo am compétence ak lu mel.
ci biir dëkk bi. Ñii amuñu ko, nañ ko indi fii.
Kon tamit Xamoon jàppoon nañ ne fii ci Ndakaaru dinañ fi am ndam.
Far yàlla nag. Waaw kay, léegi nag yow fa nga yaakaar, maanaam combat bi li Modou Lo doon wax Ama naan ko bu la neexee nañ ko bëree seen buntu kër. Loolu daal état du Sénégal, parce que da nga daf ko yóbbu Ziguinchor, nga ne non, li seen koñ la, bëreewu ma fii.
Nañ ko indi.
Nañ ko indi Ndakaaru suñu koñ, mu fekk la seen koñ. Léegi sa koñ fa nga amee defet, nangul.
Dëgg la.
Nga ne dee doo nangu defet.
Te dinañ ci ñëw sax ci loolu, parce que tey la délai bi waroon a jeex ci wàllu recours ba ñu war a dugal. Voilà, continuel.
Waaw, léegi non, loolu comme recours dina si am. Léegi nga jóge foofu. Cendee la mu toog nag, mu leer ko ne Macky Sall mooy kilifa, mu toog mu gis ne lii mooy yoon, mu ne maa bañ, defuma ko, lu si waay mën.
Kenn.
Waaw, léegi wala da ngeen a bëgg Ayib Daffé dugg poñe kii xeex ak moom ne ko jox ma kayit gi par force.
Déedéet.
Xam nga boo ko defoon léegi am problème.
Ah ouais, bien sûr.
Waaw, léegi li mu si mën mooy su demee laaj la muy laaj, fexe nañu ba communiquer nañu autour de ça ba Sénégalais yëpp xam nañ li xew lan la. Bañ nañ ko ba bu ñuy dem sax ay drawo journaliste ne leen kaay leen, maa ngi jël fiche.
Te ay tamit réussir na loolu lépp, parce que réussir na démasquer l'administration, que ça soit DG ou bien CDC.
C'est ça.
Ci kanamu askan, ci kanamu monde entier, on peut dire.
Et c'était ça l'objectif. C'était ça l'objectif, parce que mbir mi boo xoolee ni mu tëddee, peut-être nduru na film nii rek, nga xëy gis gars yi ne ci buntu DGE bi di dof dof lu nii, mais en réalité ñoom xam nañ lan lañ bëgg et que xam nañ lan lañ bëgg prouver. Par exemple, tu prends ces vidéos là, man pour man dossier yi lépp a ci dugg, lépp loo xam ne nii preuve la buy wane ne kat ñun ñii fa nga xam ne nii war li nga xam ne moom moo ñu teree jot suñu ay fiche de parrainage, li nga xam ne moom moo ñu teree jot ci attestation ba ñu war a jóge jëlee CDC. Du suñu coobare, waaye benn waay moo fa ne na duñu ko jox. Léegi nag justice moom mooy apprécier, te bu apprécier nag, wax dëgg yàlla, cette charge yu baax yooyu, suñ ko apprécier rek ci teg ko ci dëgg ak ci yoon. Mais naturellement dañuy daal di accepter li nga xam ne moom moo di candidature bu Ousmane Sonko, parce que c'est très simple, maanaam.
Parce que moom rek moo ci nekk en jeu par rapport ak yeneen candidature. L'essentiel mooy que peut-être ci mbirum parrainage dañuy wax.
Waaw, Ousmane Sonko nag Waaw.
maanaam pièces yeeg li ni mel.
Par exemple parrainage bu citoyen bi sax nga mun faa nekk naan non, c'est-à-dire la mu dugal dafa am ay doublon ak demee na nii. Mais Ousmane Sonko parrainage des élus la yóbbaale.
Effectivement.
Li logique mooy xaw ma ban bis lañ war a génn en janvier, le 20 janvier defe naa la.
20 janvier, waaye.
20 janvier na ko gars yi waajal, ñoom dinañ accepter la candidature d'Ousmane Sonko. Ku ko ñemewul tamit nga xam ne loolu mooy réalité bi. Incha Allah ñu dem élection avec Ousmane Sonko, peut-être mu gagné, peut-être ñu gagné ko, on saura.
Voilà.
L'essentiel mooy moom dafa war a participer ci élection.
Que su participer wul aussi dina door li nga xam ne moom mooy ab sélection. C'est.